Parce que li ma ko gis dafa bari. Yaay Soumboulou lañ fi tàggee ne dafa faatu, dafa génn àdduna. Te ci TikTok bi ki koy def bàyyiwul kenn. Ki koy def ci TikTok bi la nekk, bàyyiwul kenn. Maanaam ñi mu koy def daal bari na. Ñi siiw ñi nag lay ciblé yenn saay, jàpp leen di leen ko def. Bi may wax àggaluguma, Ousmane mi ci réseau yi sax ne ma def na ko sax junior menn mi nekk Setsima TV, nga xam ne moom daal ku nekk lay jàpp, jékki-jékki dugal sa photo, defal la benn way bu daw yaram, dugal la ay émojine yoo xam ne ay jooy la, daal lay defal rest in peace. Say mbokk ku ko gis tàmbali tiit di jooy naan diw dem na, diw dem na, fekk na diw moom yëgut li xew. Mais lan mooy ndeyu yow mi koy def? Xanaa xalaatoo ni bàmmeel di nga fa dugg, te boo fa duggee képp koo mës a def loolu wallaahi di nga ko réccu. Xanaa xalaatoo bàmmeel dana am nga jàpp ay doomi jàmbur di leen tàgge. Bi mu defee lii ba noppi, maire bi ndeysaan dafa génn. Moom maire bi tàmbalee a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, yëgal nit ñi ne deewuma, maa ngi dund, dara daluma. Mais lii c'est grave quand même. Kañ lañuy arrêté yu mel nii?
Ah, démb def nañ ko yaay Kheucha.
Ah, dañ ko cee teg moom itam.
Def nañ ko Kheucha.
Ay waay,
Def nañ ko Kheucha parce que Kheucha lañ njëkk a tàggee. Après démb ñu def ko Kheucha, ma jékki-jékki gis ñu dugal, man woo Kheucha sax, gis ñu dugal Kheucha ci dañ ko dégg yëgal ga yaayam génn na àdduna ci plateau bi.
ay waay ji.
Kheucha yëgu ko, moom yaayam sax moo ko woo wax ko. Xam nga dafa am loo xamante ne rafetul quoi. Man mii defoon nañ ma ko fi, def nañ ko fi baay, def ko fi ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, ñun duudoo ku Duudu TikTok ak xam nga nañ arrêté kii def loolu, na arrêté, na arrêté, arrêté loolu, arrêté loolu.
Waaw, ñëpp.
Dinañ ko jàpp de parce que ñu bari porté nañ ko plainte, porté nañ ko plainte, dinañ leen jàpp parce que xam nañ fi ñu nekk.
Ah oui,
Mais kii sonal na nit ñi witt waay yow. Ah ay merde waay, ah merde yow yaay Yàlla yow.
muy rey rek,
Ah waaye merde waay yow.
ku mu jekku rey la nii. Waa léegi dee rey ba ñu rey la yow. Nga la
Non, Aliou, xam nga lan laay ree?
waaw.
Sénégal dañoo war a waxtaanaat.
Toog ci penc mi xanaa waxtaanee penc mi, maanaam toog ci penc mi waxtaanee penc mi.
Billaahi ah pencoo ñëpp def gox par gox, ñëpp wax, ñu joxe dog comme niñ naan joxe nañ dog ne ñëpp ñaan, ñu joxe dog ñëpp waxtaanaat.
Waaw waaw, génne li ci xol yi.
Bu ñu demee ba tey yaa ngi dégg diw dee na rek mu naaw, dafa tax ma dee.
Taxul nga dee de moom.
Waxal rek.
Waaw,
Waa yow mun ngaa fexe ba heure bi ma war a génn àddina duma ko génn.
waaye nag geste bi daa ñaaw de.
Non, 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 xaaral ma wax la, dafa am yu bari yu ñaaw ci Sénégal te ñaawul. Ñoom ñoo ko ñaaw ñaaw lu nii ba mu dem ba ñaaw. Man tàgge ma 60,000 yoon, yoral sa leetaru tàgge. Xoolal Aliou, dunduma loolu. Loo gis xoolal sam xel, foog nga jàpp ni heure la am. Waxal, mais du nit moo koy amal heure.
Nit kay mënu ci
Kooku bu mënoon amal àpp ay dee ay tàgge affaire yooyu li kon du am, du jàpp nit ñi di leen utal ak dee pour am vie.
li muy uti bii de xaram na moom.
Pour am vie. Yaa ngi dégg? Mais li may ree mooy diw dee na ak affaire boo nee ni juum sax ba ni diw ma dee de da ngeen a nduróo rek, sénégalais fëgg na nopp yi naan Yàlla tere affaire yooyu.
Loolu dara da cee nekk.
Diw nee na ma diw moom daa soof, amul leen lu muy def, naan damay tàgge di ma nduróolee kadee. Xoo xam nga lu ma la wax. Mais yow loo def ba ragal Yàlla?
Déedéet, kenn waru ko ragal.
Waxal rek.
Dee moom day ñëw moom ala kulli haalin.
Xoola, déglu ma wax la, xoola bu fekk ku mu leeroon ni carrément jom nga job bu nice, wax dëgg Yàlla doo ragal fee.
Waaw, loolu ma jaaxal daal, ñi ragal dee dafa mel ni ñun ñi ragal dee ñëpp dañoo kii.
Ah déet, man daal man xamal lu may wax, ku job job bu nice daal doo ragal fële. Yaa ngi dégg? Mais bu sa job ñaawee
Ah, Alaaji dee saf na de, dee daa metti de, metti na de.
ah ah déedéet, dee mettiwul de Aliou.
Ah ah
Xam nga la moo metti ci affaire yi?
waaw,
Yow nga nekk ci àdduna càmbar say mbir, xam ne affaire yi daal mooy loolu daal.
boo àggee dana saf sàpp.
Nga foog ni waaw, yaa ngi dégg?
Ah, nga foog ni dana saf. Waaw, wax na dëgg, lu am solo nga wax.
Waaw, boo ko waxee, boo ko tuddalee dee rek naaw na. Yaa ngi dégg?
Mais geste bi nag comme loolu nga wax, dee moom
Kenn rafetlu ko moom.
Non, di tàgge nit, xam nga di tàgge nit.
waaw, xam lu ci problème bi.
Waaw.
Yaay Sumbul wax na ko ci saasa, Da ngay mettre ñenn ñi ci benn kii bu garaaw.
Dugal leen fu si lu garaaw, waaw.
Parce que maa ngi dégg maire bi mu ne am na ñoo xamante ne mbokk mi ñu ngi doon jóge dëkk ak dëkk di ñëw.
Waaw, loolu laa doon wax.
Xam nga dafa am loo xamante ne dafa rafetul quoi, dafa rafetul.
Yóbbu ko ak toggalu xëy na daa bëggoon ay mbokkam yi gisante rek, yaa ngi dégg. Mais tamit xam nga nit moom, Aliou, xam nga lu dama si jël nii rek waxtaan. Est-ce que xam nga lan moo lay wan ni mbokk daa gàddaay?
Lu ñu koy wan?
Boo mënee toog gëj a gis sa mbokk ba buñ la ko tàggee nga jël oto ñëw di ko laaj ba xam dee nga.
Am dégg nga, waaw, doy na waar de.
Waxal rek.
Foofu mbiri nga.
Dox mbokk gàddaay na. Waxal rek.
Mbiri ngi foofu.
Mais tey soo doxoon sa mbokk dëgg-dëgg di nga informé wu ba yow bu leen nit tàggee sax da nga naan ki waaye continuer dem sa yoon. Am na wala amul?
Wax nga dëgg de.
Waaye yow sa mbokk mi nga xam ne yéen a bokk benn deret nga umpale ko ba nit keneen ku ci bokkul di la ko tàgge ngay gàddu say pagaas di xëbër xëbëri, yow moomu mbokk moomu dog nga ci de. Waxal rek. Ah waaw, waxal rek. Normalement Aliou, man maa ngi nii, yaa ngi nii, yaa ngi dégg, ku ma la doon tàgge tey yow di nga xam man deenaa wala deew ma. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Waaw, parce que bu nemmonte mbokk dañuy làmbante, kenn ku nekk di daj sa moroom. Waaw, 24 heures sur 24 nag. Yaa ngi dégg? Mais boo toogee ba yow sa mbokk dem bañ la koy tàgge xamoo ci dara nga gàddu naan da ngay yuuxu di dem di ko seeti, làmbal sa bopp ci mbokk mi. Est-ce que génnoo ci?
Am na solo.
Xar rek.
Donc dee daal mu ngi noonu, day ñëw te bu ñëwee moom agsi na rek, agsi na, kenn mënu ci dara. Mais daal geste bi moo garaaw ndax da ngay tiital ñenn ñi, ñenn ñi nga teg leen loo xam ne doo xam fan lañ koy kiiwee, mais tàgge nit moom yàppat amul problème.
Fii daal Aliou, Problème mu sénégalais dafa am problème bu ngan Da ngaa nduroog néew ba kooko ci wax moom boo maywul di nga am problème.
Muy ban? Bu nit dee
Ah ba pare nit bu defee erreur, sam benn waay wax na ko. Ñu ne diw mag la. Yaa ngi dégg? Di xale def dara ñu ne diw xale la.
Xale la.
Ko dal yow.
Yaa ngi dégg? Léegi wuy ma.
Waaw.
Waaye bul déglu kii lu muy.
Waaye yow dimbale ma waaye.
Lii lay laaj rek.
Doo wax sa wax.
Kii dafa réeroon daanaka lu toll ci 6 mois.
Dimbale ma waaye.
Mu feeñ, Feeling Dakar jàpp na ci ba mu feeñ.
Garaawul, yow maa ngi ñëw. Yaa ngi dégg? Xoola nit bu defee dara.
Waaw Kay baal ma, am na benn ndaw, benn xale bu jigéen bu nekk Mbuur.
Bu ko dal.
Xam naa la jox numéro am, jox ko seen numéro. Elle a des problèmes, dafa nekkoon bitim réew, jox magam xaw ma magam ñi fayeekul ko xaw ma ñaata million, ni ko duma la fay, ni ko maa liggéey doo am doom. Léegi mu bëgg ñun ñu traité ko cas bi. Ma ne ko cas bi ñu la ko traité dag ñuy woo wala nga vocal ma lépp ñu xam. Mu ne ma dafa nekk en justice, kon mënagul wax. Ma ne ko da ngay bàyyi kon ba mu nekk.
Waaw Kon waaw ba
Bàyyi ba nga am loo mën a wax.
Waaw.
Après nga soog
Yaa ngi may dégg Aliou?
Waaw.
Ma ni xam nga léeg-léeg dañuy wax diw mag la. Du noonu. Day def dara ñu ne xoolal ci kii mag la.
Xale def ci kii.
Waaw, xam benn waa koy wax xale def ñu ne kii xale la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
La moo mag la mooy lan?
Mooy lan yow?
Ak kii xale la.
Loolu mooy lan?
Ba pare mag ñi suñu bëggee beddi xale yi da ngay wax ba pare ñu ne la yow xale nga.
Mooy bokkatoo.
Waaw, mais dama ne fii nii silmaxa boo gis, sam benn waay wax na ko, silmaxa boo gis kan moo koy womat?
Yow.
Hmm?
Ku koy womat?
Ab xale.
Waaw, bari na ci de.
Am na Eh ah, am na.
Silmaxa yi nga gis yëpp. Yaa ngi dégg.
Magalee ni
Non, da nga may déglu.
Waaw, bari na bari na ci.
Ndeye xam nga man fi may waxee yow déggoo ko quoi. Yow da ngay waaw Da ngay taaxuraan rek.
Dégguma ko kon, waxal ma dégg la kon. Yow moom yaay taaxuraan yaay lëmbalkat bi.
waaw Garaaw, amul benn problème. Yow mi lëmbal ba ñu nome la yóbbu la Bercy ngay lëmbal, nga ñëw tay di ma jiiñ lëmbal Ndeye Gueye. Ah jërëjëf, man damay lëmbal, dégg nga, wax dëgg Yàlla. Damay lëmbal, waaw, wax dëgg Yàlla.
Jimbori soxna.
Yow da nga may kale quoi. Léegi lan mooy léegi mag moo gis magum silmaxa moo gis xalem njàccaara koy wommat, du dëgg. Léegi lan moo nekk ci diggante xale yi ak mag ñi, waxin boobu noonu ñuy waxee?
D'accord.
Waxal rek.
D'accord.
Ak yow dangaa nduroog néew bi.
Ñu ko gisee nopp.
Koo ko wax noonu la lay def.
Ba nit bu dee ñu koy niral dañ naan nattuma ko ci yow, waaye daanaka seen Xaw ngeen a nàngam.
Xaw ngeen a. Waaw.
Ñu mel noonu.
Ah, doy na waar.
Yéeme na, ëpp nam tool kay, waaye kiy def loolu nag na ko bàyyi nag.
Non na non, xam nga moom moomu day tàgge rek, nay tàgge di continuer rek.
Ah, baax na, na bañ a bàyyi.
Waaw, gis nga li muy def noonu.
Waaw.
Te nit ñi di ko yëg. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Na ko continuer, dina am ko mu tàgge. Xam nga dafa am benn paawu sangkatu néew.
Waaw.
Bu nekkoon ci benn margo bu ñuy sange néew.
Yaa ngi wax lu neex.
Booy bu ñu indee sangu néew, moom ak beneen paa bi dañ koy xëccoo ba ciy xuloo di waaj a xeex.
Waaw.
Benn bis ñu xëy rek indi kenn mu ciy xëccoo bay waaj a xeex. Waa ji ne ko kii moom doo ko mën a sang. Mu xëccu ne maa koy sang parce que man maa fi jiitu affaire yooyu. Mu ne ko kii doo ko mën a sang, mu ne ko maa koy sang, fekk ab taawam lañ indi.
Xamul ni taawam lañ indi.
Xamul woon ni doomam lañ indi nii de, jële ko Europe.
Ay waay ji.
Mu defa ne am néew bu ñu indi pour mu sang ba mu am ci xaalis. Waa ji tàgge, bàyyi ko mu continuer di tàgge rek. Na tàgge rek.
Dana tàgge ba tàgge lu mu xam.
Déedéet, na tàgge rek, amul problème rek. Na continuer di tàgge rek.
Jërëjëf.
Tàgge bi yëpp boppam lay tàgge rek. Na continuer di tàgge. Am na ko xam ne bis bu ko tàggee fa moom dinañ ko tàgge. Parce que xoola, gis nga nit ñi yamuñu. Kenn ku nekk sam am na ñu xam ne dañoo Yàlla da leen a bindaale markaba buy fàdd. Nit ñi yamuñ de. Nay def jooy yooyu rek, ku mu gis defal la jooy, dégg nga? Ne encouragé ko, nee ko jëmboor nee na nga continuer, dégg nga?
Maa ngi ñaanal yaay Soumboulou ak képp ku mu tàggee.
Mais dama lay wax tamit, lii tamit cas bi tamit dañ ko war a topp ba mu sës daal.
Kii kan la?
Mercredi yi dañ ko war a topp ba mu sës daal.
Waaw Lundi.
Karim Xrum Xax day mën a plainte rek.
Lundi.
Ah?
Lii moom.
Ah, war na cee wax de.
Lii moom c'est tellement grave.
War na cee wax de.
Lii moom c'est tellement grave.
Ah, lii dañ ci war a wax de.
Yi mel ni lii may gis nii.
Ah, dëkk bi toj na de.
Day fekk ay bët de yii nii.
Karim, da ngaa mën a plainte bay plaintaate rek. Ah, war ngaa jóg ci lii.
Ah, Karim ma nga ca kat moom dañ koo arrêté fi mu toll nii sax.
Dañ ko.
Karim dañ koo arrêté, ma nga ca xawma nan division des investigations criminelles ñu koy Ci deewu imam Alioune Badara Ndao bi la kii.
Lu mu defati?
Xam naa cas boobu danañ ko topp après, mais dañuy ñëw en attendant ci arrestation wu délégué Amar ak Idali ñoom itam.